Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kii ma leen di wan, def naa xam ngeen ko.
Léegi nag téere yi, turu Yàlla moo ci nekk, mais Yàlla nekku ci. Léegi nag tarbiya bi, lan moo tax ñu yemale ko ci téere bi, bañ a dem ci l'image? Foofu lu crise de forme. Donc tarbiya bi, information bi matul, tu vois, parce que quand tu dis que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na maa njëkk, maa mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Léegi ñun nañ bàyyi Yàlla bi nëbbu, nañ bàyyi Yàlla bi njëkk, nañ bàyyi Yàlla bi mujj, mais nañ taxaw ci Yàlla bi feeñ. Yàlla bu ne maa feeñ, cela veut dire que il est visible.
Donc information bi matul, kan moo ko matalul donc?
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ne Yàlla bi feeñ. Yàlla su fekkee ne moom moo wax ne huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin, kon Yàlla ku visible la, koo xamante ni ku ñu mën a gis la. Gis nga, waxoon naa leen ne leen kii ci kër waa kër ñàmbe daaru la bokk. Yàlla Yàlla la. Léegi nag vidéo bi tollut nii, Oustaz Fadel Ndiaye def na ci ay leeral yu ama am solo. Wallahi mbokk yi, ku nekk na ko déglu. Su ko defee di nga xam waa ji, xam ne jàngul, xamul dara, ci xelu boppam lay waxee, bal pas-pas bu bon la yor. Mooy ñi nga xamante dañ ne dañuy gis Yàlla, te Yàlla subhanahu wa taala wax na lu leer ne kenn du ko gis fii ci kaw suuf. Waaye del xool ni muy firee diggante Yàlla la ma doon wax yonent Yàlla Muusa ne ko lan taraani, moom naka la ko firee. Xaaral ñu tegal leen vidéo bi. Suñu paree, incha Allah, dinañ leen tegal Cheikh Fadel tontu yi leer yi nga xamante ni tontu na ko. Barakallah fikum.
Léegi nag téere yi, turu Yàlla moo ci nekk, mais Yàlla nekku ci. Léegi nag tarbiya bi, lan moo tax ñu yemale ko ci téere bi, bañ a dem ci l'image? Foofu lu crise de forme. Donc tarbiya bi, information bi matul, tu vois, parce que quand tu dis que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na maa njëkk, maa mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Léegi ñun nañ bàyyi Yàlla bi nëbbu, nañ bàyyi Yàlla bi njëkk, nañ bàyyi Yàlla bi mujj, mais nañ taxaw ci Yàlla bi feeñ. Yàlla bu ne maa feeñ, cela veut dire que il est visible.
Donc information bi matul, kan moo ko matalul donc? Waaye jàngale bi la mbala dafa am feneen fu mu matul avant muy yegg?
Bon, Sénégal dañuy subir benn forme de déformation au niveau de l'éducation de l'islam.
parce que dama dégg ne information bi matul.
Waaw mbokk yi, après dinañ leen ko tegal incha Allah. Xaaral ñu teg tuuti Cheikh Fadel, parce que dañuy bañ vidéo yi di gudd, te dinañ ko def ñaari séquence ba ñetti séquence.
Borom rasta yi mi ngi koy wax ci diina Yàlla ji, mi ngi koy wax di ko askan diina Yàlla ca teg ko fenn nag, loolu ci dëgër fit rek ak ñeme Yàlla sunu borom, du ci xam-xam, du ci xel mu rafet, ak nekk ci dëkk boo xam ne li fay norme yi mooy promouvoir médiocrité, leen di suuxat seeni xol, leen di dund loo mooy médiocrité, ay bêtises. Moo tax loolu lañuy mettre en avant. Dama jàppoon sax ne waa ji la àlla ñàkk xamam ak dëgër fitam ak imposture mi ngi yem rek ci li aju ci wàllu diine. Peut-être am na lu mu maîtriser ci wàllu àdduna loo xam ne dina tax nit ñi di ko indi fii. Mais sooy déglu ay vidéo loo koy gën a topp, di gis na waa ji li mu mbirum at xam-xamu àdduna sax dara la ci maîtriser wut. Ci dëgër fit rek dafay génne wax ay notion, xaw ma nu mu jàng na, xaw ma fu mu ko jàngee, su xamul ban diplôme am nag. Ci li ma xam ci li muy wax, nga xam ne day jël ay notion yoo xam ne xamut notion yi lu ñuy tekki. Da ngay gis muy tudd ay culture, philosophie, anthropologie. Tu sens que tu vois que cette personne li notion yi da koy wax, da koy dugal ci discours rek ngir daal di séduire ñi nga xam ne ñu ma xamul. Donc benn logique, benn cohérence, xam sa fu mu jëm. Maanaam ay daal di koy terminer benn signe rek, benn sourire bu mel ni waaye li muy wax ni dafa doon lu rëy, lu doy waar, fekk ne même notion de base loolu maîtrise ko, parce que soo ko bëggoon a laaj mu tekkal la culture li muy wax ak philosophie gi, métaphysique gi muy wax ak discours fi mu ko dugal, doo am benn sens. Mais loolu taxu ñu jug tey. Li ñu tax a jug rek mooy li ñu tax a jug ci waa ji radd yi, ñu xam ne am na benn but la, mooy benn but boo xam ne moom da ciy dugg, ñeneen duggaale ci, mooy dañ ciy laaxaale ñi si des ñëpp. Mooy dafa am benn tendance, mooy Sénégal dafa am tendance, surtout ñi nga xam ne ñooy taalibe baay yi ak taalibe ñambe daaru yi. Dafa am benn mbir bu ñuy incarné à chaque fois boo xam ne basé wu ci loolu, du ci ay ndar, ay fen yu tooy xepp la basé wu. Mooy lan? Mooy ne l'islam dafa am loo xam ne mooy li littéral, dafa am loo xam ne mooy li nekk ci loo xam ne mooy lu basique, am lu basique ci l'islam, maanaam mooy ñun ñii ci loolu basique yi lañ nekk, mooy texte yi. Ñoom ñu am leneen loo xam ne moo au-delà de ça, Mën na ko tuddee baatin, mën na ko tuddee philosophie, mën na ko tuddee moom tey mi ngi ko tuddee xaw ma aspect culturel. Da xamul la mooy culture, moo tax muy tuddee mais aspect culturel. Ñeneen dañ koy tuddee mbóot, tuddee ko nu la neex, ñeneen ñu ko tuddee xaqiqa. C'est-à-dire loolu ñoom li ñu incarné mooy ñoom foofu lañ toll. Moo day wax niveau universitaire, c'est-à-dire dafa am niveau primaire, niveau secondaire bi niveau universitaire. Moo soo jëlee ñetti ndab yi tey donc moom ni muy expliqué ñetti ndab yi sax da ko maîtriser ko. Am na lu gën a profond li muy jéem a incarné di wax tasawuf, mais maîtriser wu ci dara. Waaye dafa bàyyi la nii rek buy ñëw di wax rek. Ndax moom su fekkee Njàmme Daaru mooy sëriñam, Njàmme Daaru maîtriser loon l'islam, maîtriser tasawuf, réer gam nekkoon si maîtriser ko. Moo tax mu jël ay dof rek, ay booy ndaw, dajale leen di wax ay bêtises am, ñu daal ko cay topp. Mais xatta tasawuf sa maîtriser ko, donte tasawuf gam doon woote ak réer la tey, waaye réer gam ne sa maîtriser ko muhim. Mais lan mooy but bi pour nit ñi daal di concentré bu baax, xam suñu yoon fi ñuy jaar ak moom, li ñu jubluwaay. Radd bu nekk da am jubluwaay. Jubluwaay mooy pour wan ne en fait ne, c'est-à-dire su fekkee nit ki dafa am benn niveau primaire, niveau secondaire, niveau université, nga ko prétendre yaa ngi nekk ci niveau université, ça veut dire que niveau primaire tu l'as maîtrisé. C'est-à-dire yow niveau bi nga xam mooy niveau basique bi, da nga ko maîtriser ba dem au delà de ça. C'est-à-dire léegi yow fi ngay waxee, yow ki nekk soo nekkee ci niveau universitaire, ki nekk niveau primaire mënut a comprendre fi ngay waxee, mais yow niveau primaire da nga ko maîtriser. Le but rudud yi mooy wane ne fa fen yi fen nit ñi ak Sénégal yi dof gi ñu dof. Xam nga ku dem ba ne dafa nekk niveau université, ça veut dire niveau primaire il la daf ko maîtriser. Mais ñoom en fait niveau primaire bi amuñu ci ay base, waxuma ñu maîtriser ko de, mais xamuñu sax toq. C'est-à-dire li nga xam ne mooy base, li nga xam mooy fondement au niveau primaire. Su kon dañuy wax ne niveau primaire base bi mooy nit ki xale bi mën a lire. Ñoom mënuñoo lire, faut ñu ijji ci niveau primaire. Mais naka la nit ki yow mënoo foroo ijji ci niveau primaire bi di prétendre ne yow yaa nekk niveau universitaire? Dina leer fii nii ci ay vidéo ñu topp yëpp, dinañ tegal benn par benn. Waaye ji moom niveau lumière, niveau primaire mooy dara ci xamut, dara xamu ko ci. Tey ñu ñëw ci loolu, loolu mooy suñu jubluwaay. Yeneen suñu jeexalee vidéo bi nag ci wàllu diine, dinañ ñëw ci wàllu li muy notion yi muy utiliser, te notion yi xamuñ ci dara ba dara booloo ak réer gi mu réer histoire islam. Jàpp ne islam moom dafa jàpp ne moom li wax ni ay philosophie, dafa ne boroom xamul islam dañ koo xamul woon, dafa réeru te xam jàngoon tuuti histoire dina xam ne lii muy wax nii jaar na fi, boroom xam ne dajje ko jël sànni fële. Da leen dal nag ñu bari ñoom ñu nekk Sénégal di wax mooy encore taalibe bàyyi taalibe ñoom sa seeni sëriñ seen xamuñu fi ñu jëlee mbir yi. C'est-à-dire philosophie li ñuy defee philosophie la loo xam ne bu loo xam ne dañ koo xam ba mu jeexal ko jël ko sànni fële. Ni ñu xamee ne sàngara dafa xaram jël sànni fële, ni ñu xamee ne njàmbaa dafa xaram jël sànni fële, xam ne mbaam xuux dafa xaram jël sànni, noonu la ko borom xam jël sànni fële, xam ne amul leen njëriñ àdduna ak laaxira. Ñoom dañuy jàpp ne suñ ko découvrir, dañuy jàpp ne instant dañoo découvrir loo xam ne ñi ngi xew ñoo ko di philosophie. Seeni sëriñ noonu lañ meloon, moo xam gaa yi wala ñàmbi daal, même sax tasawuf gi ñu nekk wala philosophie gi ñu fi ñu ko jëlee comme maîtrise wuñu ko, leen lañ ci xam rek, ñoo fekk def yoo xam ne ñoom xamuñu dara, ñu daal leen di séduire. Mais day feeñ say waxam nga xam ne kii xamul histoire de l'islam. Def na ci benn njuumte gu rëy, benn erreur, benn guute gu rëy goo xam dugg na ci buy wane, buy firndeel loolu. Dinaa ko indi ci fin bi. Waaw, xam ne xamul sax l'islam muy jullit, ñoom borom xam-xam yi xamul lii muy tudd nii ñoom lan lañ ci taxawaayam ci am. Moo jàpp ne lu bees la loo xam ne ñoom dañ ko découvrir, nit ñi daal di koy réere, ñoom nag ñoo daal di koy jàpp di ko xamal nit ñi. Wallahu mustaan. Li mu jiital ci vidéo bi mooy ne dafa am benn mooy Sénégal li fi dem mooy islam wahabi. Xam loolu mooy nar bi jiitu Sénégal. Kan moo wax ne Sénégal kañ la islam mi mooy l'islam wahabi, li ñu tudd ñoom l'islam wahabi dominé Sénégal? Moom su waxee des références, ñu lay référence, mag ñi lay référence, mooy sunu mag ñi, Serigne Touba, je naan mooy Serigne Tayib, El Hadj Malick, ñooñu l'islam wahabite moo leen dominé woon. Sénégal suñu jëlee ñi nga xam ne ñoo ëpp ci jullit ñi, soo suufi lañ nekk, ñooñu la ñooñu ñoo jàngale xaqiqa, jàngale li nga xam ne mooy baatin, jàngale tasawuf. Sénégal ñi fi ëpp ay suufi lañ. Tey Sénégal ñi seeni sëriñ mooy moo ne waa ji dafa comprendre suufi gi muy wax. Ñi seeni sëriñ suñu tudd Ibn Arabi, Ghazali, ñooñu dañoo bàyyi beneen ndab ga. Tey Sénégal ñooñu lay tudd ñoo seen ñooñu sëriñ yi foofu mooy référence yi ci wàllu baatin, ci wàllu tasawuf gii nii. Léegi kon ñooñu naka lañ ne ñooñu naka la sëriñ si nekkee fii am ëpp ay taalibe, wahabi yi nekk 2%, ñu sax xaw ma ñaata pourcentage la ñu nekk, mais nekk fa tuuti. Ñu ne Sénégal li fiy dominé moom mooy islam wahhabite. Jëlal li nga xiyaas ko ci li mu wax lépp, day wax di sànni rek loo xam ne waaqee moo koy weddi, waaqee mooy weddi li muy wax. C'est-à-dire Sénégal su fekkee ne wahhabite ñoo fi dominé, c'est-à-dire ça veut dire quoi? Murid ay wahhabite lañ, wahhabite lañ, sëriñ si fi nekkoon ay wahhabite lañ, ça veut dire quoi ça?
Mais nii lay wax rek en fait, parce que soo nekkee ci ay médiocre na télévision yoo xam ne c'est de la médiocrité, soo nekkee ñoo xam ne ils ont même pas, c'est même pas, c'est des animateurs, c'est même pas c'est quoi leur métier, day ñëw tu balances des choses comme ça, personne amul sax ku mën a ku xelam des na ko. Mais attends, Sénégal wahhabite yi te muy ñëw ñi ñuy tuddee wahhabite, ñi ñuy tuddee mooy salafi yi, mais salafi yi dominé wul Sénégal. Sénégal kay héritage bi ñuy wax mooy héritage mag ñi. Mag ñi dañoo réeroo. Ibrahima Niass dafa réeroo woon, jàngal lu mu jàngal nit ñi, jàngal leen ndab googu noonu. Ay fii ñi fi génn ustaas di wax soit dañuy génne ci murid wala tijaan te Baye Niass taal ay ñooñu ñett nga mën Sénégal mën a taal Sénégal ne islam waay moo fi jëmee, c'est-à-dire répète moo tax mu wax loolu. Benn wax la boo xam dañ koy faral di wax d'une manière générale, dañuy faral di wax général ci àdduna bi, benn am benn gisin boo xam ne moo am benn gisin boo xam ne.